Wa bi ziyaadati arbaa rakaatin, ak ci dolli ñeent rakka, sahwan ci ak jamuj, fi rubaahiyati ci julli ñeent rakka, wa sulaasiyati ak julli ñett rakka. Dolli ñeent rakka, dangaa juum, lu mel ne julli ñeent rakka nga dolli ci yeneen ñeent rakka, loolu yaa ko tey ak teyoo ko moom kenn du ko xool, parce que loolu dafa ëpp. Waaw, tisbaar ñeent la, yow nga dem julli huit muy juróom-ñett, loolu julli nga yàqu na. Tàkkusaan noonu, gee noonu. Wa sulaasiyati ak julli ñett rakka, julli ñett rakka lu mel ne timis, boo ci doolee yeneen ñeent rakka muy sept rakka, julli nga yàqu na. Ci kaw boo ko tëyut sax moo tax ñuy wax. Bu doon yaa ko tey moom, benn rakka kese boo ko doolee te tey ko moom, da nga julli ga day yàqu. Waaye mën ngaa dolli benn teyoo ko ñu ne garaawul, dolli ñaar teyoo ko ñu ne garaawul, dolli ñett ñu teyoo ko ñu ne garaawul, waaye dolli ñeent nag julli ga nga toll ca lu toll ni julli ga, loolu mooy ay caaxaan la. Wa bi ziyaadati rak'atayni ak ci dolli ñaar rakka fi sunaiyati ci jullik ñaari rakka. Julli goo xam ne ñaari rakka la nga dolli ci yeneen ñaar rakka muy ñeent rakka. Lu mel ni suba ñaar la, yow nga julli ko quatre muy ñeent, julli ga yàqu na. Waaw. Wa bi sujuudil masbuuqi ak ci sujootu kañu raw mahal imaami ànd ak ilimaan li sahwi ngir jamuj xabliyan sujootu xabla aw baadiyan wala sujootu baada in lam yudrik neem jotut mahahu ànd ak moom rakkaatun rakkaatan ab rakka. Loolu borom Laxdari waxoon na la ko, mooy bu dee ne ilimaan yaag moom andu leen lu mat ab rakka, yow julli gi amoo ci lu mat ab rakka, nga xam bi ngay ñëw yaa ngi ko fekk ca dernier rakka ba, yow àndoo moom sax rakka bu mujj bi, kon julli gi yow amoo ci benn rakka. Kooku bu ilimaan di sujjóot ab xabla salaam wala ab ba'da salaam concerné wu la, sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci, parce que yow julli gi amoo ci lu mat ab rakka. Kon boo demee di ànd ak moom sujjóotub ba'da wala sujjóotub xabla, sa julli ga yàqu na, parce que dañ ne la woon julli gi bu dee amoo ci ab rakka, ilimaan buy sujjóot xabla wala ba'da bu ci sa yoon nekk, bul ko lijjanti. Wa bi tarki sujjóoti ak ci bàyyi sujjóot ba alxabliya bay ko jub xabla, in kaana neem nekk na an naqsi salaasi sunanin ci bàyyi wala ci wàññi ñetti sunna, dégg nga, wa taalate mu yàgg. Bokk na ci yàq julli bu dee dangaa bàyyi sujjóotub xabla salaam. Xam nga bu danga dañ ne la woon boo wàññee da nga sujjóot avance ëlmal, mooy xabla salaam. Yow nag ba nga waree sujjóot xabla salaam nga fàtte ko ba sëlmal ba mu yàgg wala ba génn jàkka ja doo ko fàttaliku ni ah man waroon na maa sujjóot xabla salaam de, te la nga bàyyi mat na ñetti sunna, kon bu boobaa julli googee yàqu na. Lu mel ne tey bi may julli damaa fàtte jàng aw saar, kon léegi bàyyi naa ñetti sunna, parce que saar wi sunna la jàng gi, taxawaay ba sunna la, béral ga wala yelu ga sunna la. Ma waroon na sujjóot xabla salaam fàtte ko ba mu yàgg wala fàtte ko ba génn jàkka ja dem sama yoon, ma ne ah bi may julli fàtte woon naa aw saar di waroon na maa sujjóot xabla salaam, fekk na yàgg na, waa julli ga yàqu na. Voilà, yàgg googee mu yàgg wala génn ga nga génn jàkka ja moo ko yàq. Wallaahu yàlla alam moo gën a xam.